Al Azhar Kolda moo leen di may seen émission Tamratul Iftar.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokk yi may déglu yëpp, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di jiital ci nuyoo bi rek soxna Ami, sëñ Xaadim ak mboolem ñu jàpp ci liggéey bi, sëñ Bilaal, monteur yi, mboolem daal koo xam ne yaa ngi dégg sama kàddu rek, maa lay nuyu, di la ziyaara, di la jéggul, di la jéggal, di la ndokkeel ci weeru koor wi, weeru yërmande, weeru barke. Yal nañu Yàlla defal, nangul nu mboolem jaamu Yàlla yi, jéggal nu mboolem rëcc rëcc yi. Di ñëw rek ci seen leçon bi nga xam ne mooy majalis, ci la aju, te ñu koy def ci groupe bi di Tamratul Iftar. Di ñaan Yàlla defal nu dégg ak topp, te jéggal nu te nangul nu liggéey bi. Ak bismillah. Mu mel ne léegi ñu ngi toll woon ci faslun fi sawmi, di ñu naan lu ay di jàmbat, di toll ci koor rek tembe. Te it bëgg jàng téere bi nga xam ne mooy Tazawudu Shubaan, waaye agsi ci téere bi nag, wala buntu koor, ñu toll ci nii, ñu lu am solo. Faridata siyaami, ñaari farata yi koor daal, niyatun yéene la, waxat boo xam ne mat na wala dikk na, wa kaffuna an muftiraat olimat, ak suñu fekk yi nga xam ne day dog te ñu xam ko, mooy lépp loo xam ne nit ki dana ko jaarale ci jaaruwaay yi bam agsi ci biiram, day dog koor, ak lu mel ni jaxasoog sa soxna ci bëccëgu woor ko ak yi ci aju yëpp. Kon lépp luy dog daal ñaari farata rek la am. Benn bi muy yéene, ci guddi lay doon, wala bokk boo Saabaan jeexee ba ñuy séntu koor, nga yéene ne dinaa fas yéene woor koor gi yëpp, lu dul ne daa am ab dog-dog ci diggante bi, bu boobaa nga yéene waat bu bees. Waaye lu ko mooy mën ngaa yéene benn yéene rek ci guddi gi jiitu guddi gi nga xam ne nañ suba ñu woor. Sunan wa ay sunnaam ata dikk na salaasan doon ñett, Yàlla bu yokku xellu ki temps julunal futura, gaaw a dog, min ba'dil ghurub, ginnaaw bu jant sowee nag. Kon sunna yi mooy bu dogee, bu jant sowee rek nga xam ne daal dog jot na rek, gaaw a dem dog, bañ a yeexe dog bi. Wa saani, ñaareel ba, taaxiru suxuuri laylan, yeexe xëdd, waaye na doon ci guddi nag, na doon ci guddi, mooy laata fajar rek, laata fajar. Salisuha, ba ko ñetteel, kaful lisaani xawla, fekk saw làmmiñ ci wax yoo xam ne du su am solo, wax ju araam ak wax ju amul solo. Kon loolu mooy sunna yi di ñett. Ndax Yonent bi alayhi salaatu salaam moo wax ne ku mënta wax bàyyi wax ju ñaaw ak di ko jëf, Yàlla amul soxla ci bàyyi lekk, bàyyi naan. Lii nag da cee tuddaale fan yi nga xam ne dañ caa sunnaal ku ca woor. Farata ji mooy faratay Ramadan. Ramadan lay wax rek, mooy loolu, mooy farata yi itam ci lépp, gépp koor, dégg nga. Waaye nag fii da cee tuddaale ay fan yoo xam ne du Ramadan, mais dañ caa bëgg ku ca woor. Wa raxabu, xemmem loo nañu, fi sabatil ayyaam, ci juróom-ñaari fan. Aan yem jublu al ula taduuru kulla aami, ya nga xam ne day wër at mu ne. Am na juróom-ñaari fan yoo xam ne at mu ne day wër. Taa un li zil xijjati, juróom-ñeenti fan ci zil xijja di bisub Arafa, kooku bëgg nañ ko ca woor. Kazu rajabin, 27 ci rajab. Moom tam bëgg nañ ku ca woor. 27 ci weeru rajab. Jiimu muharram, ñetti fan ci tamxarit, yaa ahu ak 10 fan ya, uxsu bi limal. Waaw, uxsu bu limaale ko. Taa un li zil xijjati, juróom-ñeenti fan ci weeru tabaski. Waaw, moom la jëkk a wax, juróom-ñeenti fan ci weeru tabaski. Kazu rajabin mooy 27 fan ci rajab.
3 fan ci tamxarit, 10 fan ci tamxarit, wakahu zil qa'dati, ak 25 fan ci weeru diggiw tabaski, yaa sha'baana mooy nisfu sha'baan, 10 fan ci sha'baan, wa xaau zil xijjati, 8 fan ci zil xijja, comme juróom-ñetteelu fan ba ak juróom-ñeenti fan ba, lépp dañoo bëgg ko ca woor, ko sunnal na ngeen wattu albayaana leeral nga. Fa kullu man, képp koo xam ne daal min saw man fii sawmiha ci woor ko moom juróom dégg nga juróom-ñaari fan yooyu yi mu lim, fa sa yanaalu xal set na am kullama yarumu lépp lu mu sàkk. Koo xam ne daal Yàlla dogal na mu bëgg 3 fan yi kii juróom-ñaari fan yi mu faral ko woor, saa bu ñëwee rek mu woor ko, nee na kooku dana am lim bëgg. Waaw, bu dee ak mbaax la bëgg, bu dee jiw la bëgg, bu dee ngërëmul Yàlla la bëgg, dana ko am. Wa kaana nekkoon na malikun Malik imaamuna suñ imam ba imam Malik yu di mu daan saxal di saxal min kulli shahrin ci weeru jot sawmi addi xarfi jiim, daana limal daana saxal ci weer wu ne mu woor ci 3 fan. Waaw, loolu tam imam Malik moom noonu la daan def, moom tam bokk na sunna yi, weeru jot nga woor fa 3 fan yu bokkut ak yële. Fa kaana nekkoon na fii tad'ifiha ci ful ko lil ashri ba ci 10 bi fadli ci mbaaxam jàlla màgg na ka sawmi dahri, mel ni ku woor jamono jëpp. Waaw, suñ ba borom nag boo wooree benn mu fay la 10, kon boo wooree ñett 30 lay doon, te weer wi gën jaa bari 30 fan lay doon. Bu boobaa day mel ni yow weer yëpp woor na ko, bu fekkee weer wu jot def nga ko, day mel ni yow sa jamono yëpp danga ko woor. Wa ragabu xemmeem loo nañu fi sadd shahri rajab yi ci màng weeru rajab. Waaw, maanaam woor rajab yëpp, ndax lu am ngëneel la. Kaza muharramun muharraman am dañuy woor lépp. Xemmem loo nañu ndax lu am solo la alal muntaxabi ka lañ tànn. Wa tisu zil xijjati ak 9 fan ci zil xijja aydan, moom kenn mënta woor lépp ndax tabaski bi ci nekk ca ak am da ca am fan yoo xam ne dañoo aramal ko ci woor. Aydan wa kaza jumlatu shaaban ak mboolem shaaban la day fa ñoom uxisa jàppef na ko. Wattafaqu dëppoo nañ nag fi fadli ashura ak ci ngëneelu ashura ala lazi ca la nga xam ne yu daa def na ko woowee bi taasu'a ci taasu'a. Bu dee 9 fan ak fukkeelu fan tam xarit moom ne la waroom xam-xam dëppoo nañ ne fukkeelu fan ba mu ëpp ngëneel 9 fan doom ñoom, donte ñoom ñaar ñëpp am ngëneel. Li kaw nii ngir ashura di fukkeelu fan fa aksara ëpp moo ëpp minhu com ajran ab yool. Fal tusbitu na nga saxal, na ngeen saxal sawmal jamii woor yëpp ad-dahra diiru jamono. Kon da ngeen jéema woor yëpp yooyu wutut yëpp da ngeen ko saxal ndax lu am solo la. Wa asbatu saxal nañu asiya ay mbir fii ci moom tufal yoo xam def na ko def ci bis boobu muy ashura. Araduha yebun ab limam 12 la alal ma naqalu ca lañ tuxal. Fukki mbiri ñaar ak ñaar yoo xam ne des na ko ca def. Sawmun woor ca, salaatun julli ci, am na julli guñ ca julli, silatun jokk ak mbokk, xuslun sangu farata, sadaqatun saraxe, taqlimu zufrin lew ay we, kuxlun tusgalu, iyaadatul maridi seetiku tawat, wa zawru aalimi siyaara ji waram xam-xam, wa masfu rasin yatimin salimi ak raay bopp jirim mooy sarax ko bu xam ne fekk ab jirim nga sarax ko. Qiraatul ixlaas alfan, jàng suratul ixlaas 1000, kaza tawsiuna ala al-iyaali uxiza, naka noonu tam yaatal suñ njaboot jàppeef na ko ci. Waaw. Wal xuslu sangu itam fii ci moom bis boobu xiila nee nañu yan fii dana dàq sa xaman ràgg. Wal iktixaalu tusngalu fii ci moom yadfaxul ama dana jëñ ak ngumba. Tawsiuna fii ala al iyaali yaatal suñu njaboot itam yaziduna danañ dolli ar rizqa wërsëg bi iznil waali ci daraja Yàlla mi nga xam ne mooy aji mel. Daawuda ci Daawuda xaafir lahuma faala jégal ko lu mu defoon. Alayhim salaatu wasalaamu, Yàlla na xéewal ak jàmm nekk ci ñoom. Wa fii yuksa baytul xaram, ci la ñuy wodde baytul xaram. Kon loolu moo aju woon ci koor, nga xam ne sëñ bi fii buy wax moom daanaka dafa yemale kooru farata ak kooru ngàtt. Jërëjëf, waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatu.